Maa ngi kontaan. Hey, man léegi est-ce que jar na sax may waxati? Koo xam ne nee nañu yow nekk nga ko ba pare. Man kay li may bañ ngeen yaakaar ne yére bi rek laa am, parce que saa yu ma ñëwee lii laa sol soo di wax ak yéen. Waaw, njiglaay la. Hey, njiglaay la. Damay yaakaar ne, damay bañ ngeen yaakaar ne soo because bii rek laa am, te am naa yu bëri. Waaw, bii moo ma neex. Xam nga bu fekkee da nga def bu xonka, dafa def bu soon, ma def bu weex nii, def xa cat bi, cat lamin, cat bi la. Hey, loolu la. Waaye maa ngi leen di gërëm yéen ñëppa. Hey, because xam nga lu tax nit dafa wax lii, ñu yaakaar ne lee laa wax. Ñu ngi wax ne waaw, Darboe dafa def saraxule yi, dafa leen xas, da leen tooñ, waru woon wax saraxule yi lii. Hey, yooyu yëpp ñoo ko jël di ko dëngal. Mais man waxuma lu dënga, dama wax wax boo xam ne ku xam di nga xam li ma wax, waaye man xasul kenn. Léegi na xam nga lan moo leen métti ñoom? Because man suma walis yi sax ñoo ma toppa, suma bagaas yi ñoo ma toppa léegi. Su ma demee ñu dem, su ma taxawee ñu jiitu ma. Man dugg naa palais ba pare. Dugg naa palais, gis naa Yaya Jammeh, because ñoom parti Yaya Jammeh ñuy jooy naan dañu kontaan because parce que Yaya, hey, Barrow seeti na ko, dem na këram. Yooyu yëpp ay dóor la, ay dóor la, dañuy wax rek. Day dem seeti na ko, dugg na fi. Hay, boo ko seetee lan la? Mu ne man dama jóg fii seet sama mbokk rek. Loolu hay jaru nga politique ko. Li ma leen bëgg a xamal mooy yàggatul. Tubaab yi si boppam ñu ngi wax sax ne man est-ce que man du ma dem toog benn yoon, parce que léegi dañu may wax ne pour affaire coronavirus bi wóoru ndax mbootaay mbooloo bi nekk si sama ginnaaw. Ñoom nee nañu ma naa toog rek. Waaw, waa London. Waaw, waa London yi. Waaw, ñoom wax nañu ma, call nañ ma. Waaw, because ñoom call nañ ma. Reen bi call na ma, nee na ma soxlu ngay gën a, parce que da nga indi coow rek foofu, yow feebar bi dafa tasaaroo. Kon moo tax sax ma def bin bin tuuti pour xale yi bañ ma toppa, parce que mbooloo bi dafa bëri. Mbooloo bi dafa bëri. Man bayre bi sax soo dama ko antanul léegi. Foo tourné rek yaa ngi dégg ah Ousmane Darboe, Ousainou Darboe. Wax dëgg Yàlla, man awma seen fay. Nday Gambie man su ma ko yoree ngeen xam ne lépp a dëgg la. Billahi, boobu jigéen ñi dinañu am doole Gambie boo xam ne da ngeen wax sax, jigéen ñi sax dañuy wax ne lii ëpp na. Góor ñi dinaa leen dimbali, parce que booba léegi maa ngi wax, may waxuguma suma programme, parce que damay bañ ñu jël ko. Waaw, dañuy jël suma programme. Mais Gambie dinaa ko def dëkk boo xam ne dinaa ko def mu mel kon Dubai. Gambie dina mel kon Dubai. Gambie dina mel kon Dubai. Dina mel kon Dubai, because li xale yi bugg rek loolu laay def. Waaw, lu xale yi bugga man loolu laay bugga, parce que Gambie léegi xale yi ñoo ëppa. Ñun xale yi, ñun xale yi, ñun xale yi ñoo ëppa. Waaw, mais am na. Waaw, waaw, ñun xale yi, ñun xale yi. Xam nga Yàlla mooy def bejaaw. Yàlla dina ko def ci mag, def ko ci xale. Xale dina bejaaw te mag du bejaaw. Loolu bejaaw taxul nga nekk mag. Loolu du ñëpp a koy am. Waaye man xale yi, ñun xale yi, ñun ñi nga xam ne ñoom laa maasel, hey, ñoo ëpp Gambie, ñoo ëpp Gambie. Waaye bu leen fàtte de, def leen ko seen xel de, bu leen ko nangu tamit, bu leen ci kenn dugal ba ngeen dugg ci, dégg ngeen? Bi ko Yaya Mburu Barrow Sow, est-ce que di ngeen ko seetaan? Yaya Mburu, waaw, waaw. Hey. Hey, ngeen ne ah.
Adama Sow. Kenn du ko poñse Gambie, kenn du ko poñse.
Yaa ngi dégg Barrow, yaa ngi dégg.
Adama Sow. Kenn du ko poñse Gambie, kenn du ko poñse.
Yaa ngi dégg.
Yaya Mburu. Adama Sow.
Xaaral ba mel ne ku góolu bal bi.
Gambie, kenn du ko poñse Gambie. Yaya Mburu.
Hey.
Adama Sow.
Hey.
Kenn du ko poñse Gambie, kenn du ko poñse Gambie. Yaya Mburu. Adama Sow. Kenn du ko poñse Gambie, kenn du ko poñse Gambie. Yaya Mburu.
Hey. Bul. Hey.